Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Nuyu naa la, sëñ bi.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, am de rafetlu Parcelles 1 ba 26. Gis nañu seen teewaay, ñëpp nu ñu ñëwalee xale bi. Di leen ñaan yéen seen Yàlla na defal leen jàmm daal, ndax seen nekkin rafet na ci réew mi. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci doole Cheikhul Khadim, waaw.
Alors tey am ngeen combat de Ama Baldé. Ku ko am xam ni am nga mbër, am nga champion, am nga koo xamante ni Sénégal yi dañ koy bàyyi xel ak li nga xamante ni lépp def na ko ci làmb. Tey lan ngeen préparé?
Waaw, di Franc di xale boo xamante ni boo dee xool ci loxo yu mu jaar tey, loxo yoo xam ne nekkoon ci écurie Moussa Dioum, ñëwaat nekk jàmbaar tey, loolu xam-xamam dafa gën a yokkute. Am nit doone ci benn écurie foog ngay valable di génn di jaabante, mais ñuy borom xam-xam yi sax xam nañ fu ñuy jàngee suba fii. Xam nga tey loolu bu nekkee comportement di xale boo xamante ni Parcelles Assainies ñëpp a ngi ci ginnaawam, di indi ànd ak moom si esprit boo xam ne tranquille. Képp ku xool Parcelles xam ne du ñu yàq làmb. Boo ñu joxoñee sax mën nañ la bàyyi, nga joxoñaañ mën nañ la bàyyi, mais bu nekkee ñetti joxoñ ñu jaay la suñu bakkan. Kon ñun Parcelles ñëpp xam nañ, ñëpp mobilisé wuñu 1 ba 26, grand bi di Cambérène lépp. Dama kontaan di indi xale boo xam muy Franc. Képp xam nañu bis bu mag tey ak bis bu ndaw la yemale, jaaxalu ko. Ku bëri 13 combats, 13 victoire, te lii jaaxalu ko. Làmb nag tey Yàlla moom mooy demee nu ko neex, mais ñi ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am ndam. Ñëpp di taxaw di wax, xamuñu seen suba, xamuñu seen ginnaaw. Kon Yàlla rek la ñuy ñaan ndam. Yàlla mi am ndam, Yàlla nañu defal ndam. Franc daan jël bu set wicc, waaw.
Combat bi fan la toll waa Parcelles?
Waaw, combat bi fu mu toll waa Parcelles, ñun ñëpp xam nañ ko. Toll ñu waa Parcelles ñëpp toll, am na état boo xam ñëpp tey toll na leen toll boo xamante ne ñëpp Yàlla bëgg ñu may ñu ndam rek moo ñu toll. Ñëpp ko mobilisé, jàpp ko, kenn seetaanul Franc. Parcelles Assainies 1 ba 26, groupe nag bu àndee wala du ànd ñu ñàkk. Segam yonent bi la ñëpp a bëgg, ñëpp ànd, yonent bi ñëpp ko doon bëgg te am ñu rocceeku. Loolu mën tey, loolu dañu xam ne mën na am. Waaw, mais yooyu bu amee, ñun ñu ngi toog jàpp suñu ñàmbur, jiital Franc bi nga xam ne xale la jox ne muy leer naa Modou di ministre Modou. Ñëpp passé nañu xamante ni ginnaaw Modou, Franc ci topp, te samp nañ ko, moom la ñu fës a ànd ak moom ba kere muy tekki ngembam, waaw.
Alors tey lan la ñu mën a xaar tey? Xeex wala bëre wala lan lañ mën a xaar, wala mystique bi moom ngeen gën a jël, moom ngeen jël def ko?
Waaw, xam nga tey Franc xale la, tey ci ay kàddoom gis ngeen ko. Bu arbitre sifflé, 30 secondes la leen may. Tey Franc na 30 secondes la leen may tey. Tey kuy dem arme, tey booy dem xare doo wane say arme. Ñun Franc lan mooy décision, sifflé bi lay déglu. Bu arbitre sifflé, décision bu mu jël di ngeen ko xam wala du ngeen ko xam. Loolu moo ndax mbër mu am expérience la. Nit boo mbër moo xamante ni dara mënu koo falax falax ci làmb, dara mënu koo xëxëtal ci làmb. Am déet, bu ko defee Yàlla bu sifflé ñu won leen la ñu indaale ñun suñu bopp. Billaahi wallaahi taala, waaw. Non, mbër du xeeb kenn. Franc xeebul kenn, mbër du xeeb kenn. Loolu bataille la. Boo gisee bataille, gars yi dañuy naxante noonu, mais kenn Franc xeebul. Sànq lañ buy dox sax, Franc xeebu ko. Waaw, mi ngi noonu de, bataille boo xam ne dañ koy def noonu rek, mais bu arbitre sifflé ngay xamante ni ñun dañ koo xeeb wala xeebuñu ko. Barke Sëñ Tuubaa Mbakke, loolu bataille la, waaw. Waaw, gis nga sëriñ yooyu mën nañ dañ leen bàyyi ñuy wax rek, ñoom ñëpp yàgg nañ leen a vaar. Waaw, moom bu ñu ñemee la xewoon sa équipe nationale ba leen Adamo jàppee, loolu war na leen jox leçon. Sëriñ yooyu yëpp ba leen Adamo jàppee ci Coupe d'Afrique bi, yoom ne waroon na leen jox leçon. Mais nag du ñu jël nit koo xam ci lay dundee, dañ leen bàyyi noonu ñuy wax. Franc déglul wax yi. Ñun xooluñu seen, xooluñu TikTok, xooluñu benn sëriñ. Ñun Yàlla la ñuy wax, kër suñu borom bi la ñuy xool. Lu Yàlla def rek mu neex nañu ci te indi nañ loo xamante ne billaahi wallaahi taala, fu Franc attaqué di nga xam ne mbër kaami na ngi ni, billaahi wallaahi wa taala, di ko ñaanal ndam ak wér.
Mais dañoo wax ne Franc combat am, gis nañu combat yu bëri yu passé, day ñëw rek parax parax, bëgg laa parax parax. Est-ce que tey jàppoo ne nan la war a mën a gën a bëree combat am comme moom ak Ama Baldé?
Non, Franc musul para para ma day ñëw teg gëdd gëdd la gàddam, xool sa tànk, attaque la ak esprit bu leer nañu, dox sa kaw nga doomu remise génn bëre moo gaaw noonu. Mais tey bu xoolee xam ne lamb ji bëre bu gaaw mën na ci am dara te mën na bëre nu ko neex lay bëre. Franc jëru conseil, ki bëre 13 combats, 13 victoire, jëru conseil. Xale bu ndaw a ndaw. Lamb ji nag boo dee xool tey lamb segam àddina am ay lobby ak sama stade bi. Lamb ji dafa am ay lobby. Tey boo xoolee open press Ama Baldé boobu noonu lañ boisson boobu ñu fa indi woon, nu mu tudd sax? Ah, léwé ah, léwéli, waaw, mi ngi noonu. Léwi ñu ñëw na ci open press Ama Baldé bi, ñëpp di ko tey gis ñëw ci open press Franc. Kon nga xam ne lamb ji promoteur yi bëri ay lobby lañu. Loolu man maa promoteur yi bëri ay lobby lañu.
La moo tax nga ni lamb ji dafa
Non, dëgg la, lamb ji dafa am ay lobby. Barke Sëñ Tuubaa, da ngay gis ko da ngay Waaw, dañuy am pagaay.
wax ne dañuy xeex.
Promoteur yi bëri dañu bëgg mu daanu, dañu bëgg mu daanu. Te Yàlla bu daaneegul, bu defagul mbër mu daanu, yow mënoo koo daan.
Si ban aspect nga basé wu bëgg a wax ni?
Mais xam naa, mais boo gisee loolu boisson bu ñëwoon foofu ñu wel na weli ñu koy séddale ñëwul ci open press ak yi fay nekk yëpp, da nga koy xam quoi. Mais ak sotti ñu sotti loo Franc muy shooting lu bëree bëri, te gisu leen Ama Baldé shooting benn yoon. Yéen ñëpp yor ngeen seen bët.
Soo see TikTok Franc ngay gis mu shooting yëpp di summee ko yaram di génnaat ndax respecté contrat bi. Mais Ama Baldé ba man gisaguma fu mu ko defee. Man miyooguma cataracte ma awma glaucome. Dans vie tranquille laa yor de kii bi ngi noonu. Tey bu ñu ko xool dañ koo gis Franc lépp loo xam da koy ñëw def, kon nga respecté na contrat bi. Baye Ndiaye am na fu mu ko jëñ nee wax ak Franc moo gën a yomb wax ak Ama Baldé, mais Franc mën la mel ne moom dafa jox nit ñi cër. Loolay wan ne Franc dafa yaru, jox nit ñi cër ak comportement. Kon bu ko defee làmb ji dañ yemale nit ñëpp ci àddina bi, ndax mbër yëpp dañu noonu. Sinon mbër boo ko yemalewul bis bi dina ñëw di nga am joo xam ne du la ci neex. Waaw, Franc xale la, ñun parce que dañ koo ngem yaakaar ko. Waaw, fu mu teg bakkanam ñu teg fa suñu bakkan, lu mu ñu woo ñu ànd ak moom ñëw, barke alxuraanu kër bi.
Sur le plan psychologique mënu ko affecté ci combat bi?
Non, loolu amul lenn loo xamante ne Franc esprit bi mu yor, déggoo esprit tranquille la yor. Xool ko ci ko xale la, xale bu amee esprit da ngay xam ne kii xale la. Combat bu mu bëri ñëpp kontaan, mosu fa rek ay combat di jiital bii di niil ak yooyu, amul loolu. Bu ñëwee day xam waxi jom lu mu war, Yàlla def na ko, natt na arbitre sifflé na, attaqué na ko. Am de billahi wala ba keroog suñu borom def lu ko ci neex. Xam nga xam ne Franc fay mbër mu am expérience la, parce que ñëpp a ngi ginnaaw di ko ñaan, Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ñëpp nañ ñëw ci ginnaawam, waaw.
Mais open press bi gis nañ yaa ngi wax ne am na sponsor bi nga xamante ne ñëwul, mais gis nañ kii di Sa Touba tamit ñëw si open press bi.
Waaw, dëgg la. Xam nga nit ku ne tey, nit ku ne loo gis rek tey, non tey ju Sa Touba tey boo nee ñëw wala dara tey bu ko neexee, loolu moom la concerné, loolu moom la concerné. Waaw, mi ngi noonu. Ñun lu ñu suñu diine santaane am na lu bëri yoo xam ne defuñu ko. Dañ ñi bu ñu nuyu jigéen te nuyu nga 600 jigéen ba ngay ñëw. Kon yooyu nit ñi ñooy wax kër ku ñëw baax na, ku ñëwul bee, ku ñëwul o
ñu bu ñuy wax naan day jàppale Ama Baldé, est-ce que nag loolu moo tax
Waaw, déggoo leen yooyu yëpp tey bu ñu waxee kii day jàppale Ama Baldé, ñun ñëpp xam nañ, ñun xam nañ da koy jàppale wala jàppale wuñu, ñun xam nañ bu baax a baax a baax. Tey bu amee nekku mën na toog jàpp, mais lu bon ba mais buñu la jub da ngay toog jàpp sa ñaam, mais bañ a def ay sotti ne buñ la man buñ la jiiñoon dara du ma def sotti, damay toog jàpp sama ñàmb nekk ci li ma dara nekk rek. Àddina noonu nit kenn mi ngi ne fegam yonent bi la ñun ñëpp toppul asamaan nit ñi. Waaw, di wane nit ñi nañ delluwaat seen xel ci àddina bi, do xam ne lii 100% la. Tey Modou Lo tey, te Modou Lo tey di doon ba mbër moo ko am expérience la tey. Am de CNG dégg naa seen doxalin ci làmb ji, promoteur yi dégg naa seen doxalin ci làmb ji. Man promoteur yoo xam ne dañuy taxaw naan CNG ne man loolu daf ma jaaxal. CNG dafa mel ni moom amul argument, amul dara. Man dama bëgg lépp luy wax du promoteur mooy taxaw di ko wax. CNG moo war a taxaw jël décision ni lii ak lii ak lii ak laa. Gendarmerie gisoo ñun civil yi di ci wax, GMI gisoo ñun civil yi di ci wax, ak champ popom bi yëpp ñoom ñooy jël seen dogal. Ah, bëgg nañ lii waral bee bu dee ba ñu làmb leen ci kii mbër mi bii lay ànd, mbër mi du ñëw, ay promoteur di ko loolu soxla ñu déglu seeni wax. Ñun wax bu ñuy tax de muy waxu état, homme de tenue nga xam ne jox nañ leen respect. Tey homme de tenue am nañ droit boo xam tey amoo droit di wax sax di joxoñ homme de tenue, loolu loi da koy tere. Booy wax wàccee say loxo nga wax ak ñoom. Lépp loi boo xam texte yoon dañ koo bind ba ko, ñun xam nañu loi. Ñun suñu papa gendarme la ba retraite, troisième escadron camp Leclerc. Kon ñun dañu xam loi ba dugg ci biir loi. Kon du ñu nekkee dañu am yar ak comportement. Am de ñoom promoteur amuñu droit di joxe ay règlement de CNG. Nañu CNG lépp da koy bind ci fooy. Loolu day mel ni dañuy jiital CNG, ñoom ñooy ne ci, ñoom ñooy diriger CNG. Yéen ñëpp xam ngeen loolu.
Mais ci ban aspect nga basé bëgg a pointer du doigt CNG bi nga xam ne moom?
Non, ak si ma commencé bien tey ñoom promoteur amul droit génn naan mbër mi nii lañ def wala nii lañ wax, mbër mi amul droit ñëw kii ko saa mbër yi ñoom amuñu. CNG moo war a wax loolu. CNG moo war a wax loolu. Nit ki da am de Malick ni ma ko xamee tey mun ko amoon expérience, mais nit ñaa ngi koy jéem a jaar ci yenn ruq, du ma nangu loolu lépp. Waaw, Malick Ngom tey dañ koo fal. Moo dëgg la, ay promoteur di may dégg ñuy wax am de nii daa promoteur.
Yow la nga bëgg a wax li ñuy wax Balla Gaye ak Modou Lo ak Eumeu Sène?
Waaw, waaw, ñoom amuñu droit di ko ak mbër yi ma ancien mbër yi nga xam bu ñu ñëwee dañuy jënd bee, loolu ñoom du seen kaddu loolu, ndax Balla Gaye monument la biir Parcelles, biir Guédiawaye. Modou Lo tey monument la biir Parcelles Assainies. Eumeu Sène tey minimum monument la Pikine. Nañu waxante ku dee wéet yàgg sa bàmmeel lay wéet. Loolu waruñu ko di juger ci ay mbër. Ay mbër dafa war a kii wala Balla Gaye waru indi diw wala Modou Lo waru indi diw. Loolu tey loolu mënut a moom lañ doon bu ñu waxee seen wax yooyu nañ ko jëlaat lem ko ba mu jekk suul ko.
Loolu moom du yoon parce que Modou Lo poulain am Franc, Balla Gaye.
Mujjee ñëw si làmb ji wala?
Nga ni?
Ñoom dinañ mujjee ñëw si làmb ji tey wala?
Waaw, dañuy ñëw. Kan moo leen mën a tere ñëw ci làmb ji? Non, loolu waxu kenkili ba waxu sexaw ñooñu, kan moo leen mën a téye ñëw ci làmb ji? Gis nga yooyu nit da ngay wax lu règlement ba ko CNG tëggee woon, loolu yàgg na sax, maanaam CNG bindoon na ko mais waxu ko woon, mais promoteur yi ñoom ñoo gën di ko sëfalaat. Loolu c'est pas da ngay bàyyi ba loi sëfal ko, loolu mooy yoon. Tey yéen ñi di dem ñëpp xam ngeen stade ku fay dem doo fa yóbbu puso, doo fa yóbbu lañ set, dañ lay vérifier. Kon nga xam ne ordre G am na état yi ñu ngi liggéey seen liggéey, GMI yëpp ñu ngi liggéey seen liggéey. Waaw, mi ngi noonu. Kon bu ñu
Beneen information bi nga xam ne dama la si bëggoon laaj tuuti mooy gars yi pour lamb ji li nga xamante ne dañoo war a tëdd 18 heures, 18 heures et demi, est-ce que yow loolu d'accord nga?
Waaw, tey xam nga heure yooyu day xaw a teel de trop quoi. Am day xaw a teel de trop. Xam nga man lépp luy dëgg dama ciy wax. Am de bu ma déggee premier combat bi ñu ngi koy dégg ay 3 heures xaw ma nangam, xam nga loolu du ma ko rafetlu. Man lépp loo xamante ne tey bu ñu kiyee lamb nañu xool na sécurité bi doy. Bu ko defee ñu xool heure bañ ko naan siffler, nit ñi siffler ko daal di bëre. Na heure boobu ñaari mbër yu mag la ñu boole.
Seen jumukaay du yombee noonu ak sangu beeg taxaw beeg tegtal yeeg yooyu. Nañu waxante dëgg, nañ leen may heure boo xam dafa valable. Bu ko defee sécurité montage xool gi nga si mbëri wax seeni supporter dañu am yar ak comportement, bàyyi li ñu def bu laamu tasee ñu ci def ay va-et-vient wala jéem a def loo xam naka sudul noonu. Kuñ fi jàpp dañ la def, dañ la toroxal, waaw, tëj la loo wax dootoo. Loolu dafa ñaaw. Yow mënoo ñëw say morom góor ñëw stade solo ngay nekk di vaay di sàcc wala def ay say jeu affaire de malfaiteur yooyu. Loolu kuñ ci jàpp nañ la teg ci yoon ba beneen combat bu ñëwaatee 2 at doo ko fekke. Bu ko defee ñëpp dañuy am comportement, am yar, am teggin, am hygiène de vie. Loolu rek laay jiyee Parcelles Assainies. Waaw, mbër mi ni ma ko gisee tey, confiance naturelle, am de confiance boo xam ànd ak dal, esprit tranquille. Tey ni franquille du ñëpp tey di ko rafetlu Parcelles Assainies 1 ba 26 daal, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Yàlla mi am ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndam ñaanuñu ko sëriñ, ñaanuñu ko kenn, Yàlla mi yor ndam nañ koy ñaan. Waaw, damay dégg saa yi ni ñaan diw laak dégg mi ngi noonu. Équipe nationale lépp a nga fa, am na mankaañ, am na chrétien, am na jullit, am na lépp, mi ngi noonu. Kon Sénégal pays laïque la, kenn mënuñu ci yóbbu gauche wala yóbbu droite. Waaw, mi ngi noonu. Franc biir Sénégal ñëpp dañ koy jàppale. Waaw, jeex na tàkk, mi ngi noonu. Bu du woon loolu Yàlla du defal tubaab yi ñuy defar avion, tubaab yi di defar avion, ñun ñuy julli mënuñu defar vélo. Kon yooyu yëpp duy wax duy dof dof ci kaw nit ñi amul. Yàlla mooy xool koo neex dénk ko ay mbiram. Waaw.
Mais Badiga, dama dégg sànq ba léegi say propos da ngay indi sëriñ, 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 dafa am lu xew wala?
Waaw, dëgg, mais damay gis sëriñ yi taxaw naan lii moo am, lii moo am, te ñoom chaque jour ñun leen seen mbokk décédé na, dee bett leen. Nañu bàyyi loolu ñuy wax, nañu bàyyi loolu. Nit boo xamee lu waaram sax Yàlla xamaloo yow da nga war a nekk jàngale bon leçon, mais gën diway daana diw ne loolu ñun man déglu ma sëriñ koo ci fëgg 3 heures du matin mun la kookan la. Kon ñooñu bu ñu retourné naan ma diw, man du ma leen déglu. Kon nañu bàyyi waat loolu, ndax chaque jour da ngay gis sëriñ bu ne fii ñu war ah yow diw gaañu nga allahu akbar dalay bett. Kon Yàlla rek moo xam lu muy def jaamam, nañ def ku xam jarul ngay wone, ndax Yàlla matal chaque jour dee bett leen. Àddina moo bu ko lislaam demee ba indi dee day bett. Am de nit dee dina la bett ba bañ lay sang dugal ci margu bi nga naan damay gént, gént lay indi fekk dem nga bu yàgg. Kon Yàlla rek moo moom asamaan, moom suuf, ki sànni asamaan mu teg koo ci biddiw ci asamaan, jant ma sa jël koo ci biddiw ma sa burle. Kooku dañ koy ñaan rek lañ Yàlla mi am ndam, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Lu Yàlla def gënal nañu, mais Yàlla nañu Yàlla may ndam, loolu la ñuy ñaan ci daraja Cheikhul Khadim.
Ban message ngeen lancé waa Parcelles tey?
Waa Parcelles ñu mobilisé wu rek ànd ak xale bi. Waaw, moom la fi Yàlla teg, nga bañ moom la fi Yàlla teg, nga naqari moom la fi Yàlla teg. Nañ ko ànd ñu ñëpp ñaan ko ndam. Bu Franc amee ndam suñu ndam la. Am de mi ngi noonu tey leen loo amaat tey suñu ñun ñëpp lay jàpp. Kon ñëpp nañu mobilisé wu fuñ la teg teg la fa, am comportement, am yar, Yàlla may ko ndam. Am de bu ko defee ndam lu leer nañ du amee. Di nuyu nag autorité Parcelles yëpp, di nuyu suñu maam père ba, suñu papa père ba, vraiment comportement am rafet na, ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan. Di ñaan le président muy Mansour Jàmbaar, seetaanul kenn dara, lépp ñu ngi ciy commission jàppale pour xale bi yëpp ni tey Mansour di ko def mention spéciale. Staff bi bàyyiwuma kenn, ñoom su ko ñoom bàyyiwuma ku Yàlla bind. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam, ñu dem Yàlla may ñu ndam, ñu indiwaat ndam bi Parcelles, ñun ñëpp feete ko daal. Loolu rek la ñuy ñaan daal. Am de kenn bañ cee gaañ, kenn bañ cee faxas, te promoteur yëpp xam ne nañ delluwaat seen xel ci Yàlla. Waaw, Yàlla rek moo am doole, kenn amu fi doole. Barke Alxuraan karim. Tey di ñaan ku xool tey sëñ Modou Niang wala nga xool Gaston Mbengue, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xar leen àjjana. Seen nekkin ñëpp a ko rafetlu ci àddina. Kon promoteur yi dañuy xam nañ nekkin nekkin googu, bu ñu demee ñoo wax ci ñoom lu rafet, loolu mooy yoon. Mais tëgg doom ba pare faral doom, ah couverture doom, protéger doom, protéger stade, xaalis bi protéger, jël jël, yooyu yëpp ñun xam nañ ko, du ñu wax. Nañu amaat yar, am teggin, xam ni dee day bette, xam ni dee day bette. Sëñ Modou Niang nekkinam rafet na, Gaston Mbengue wekkem rafet na, Yàlla na leen réccu lu ñu doon juddoo ci nekkee ci kaw suuf di darajey Seydina Mohamed.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.